Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci déclaration yi nga xam ne ak xutba yi nga xam ne am na ñenn ci ay kilifa diine ak ci ay responsable kilifa àdduna yi yu ko yëkkati kàddu, muy président Macky Sall mi nga xam ne Yàlla dogal na moo jiite réew mi, yëkkati ne kàddu ca fam doon jullee. Ousmane Sonko mi nga xam ne moo jiite opposition bi, moom itamit yëkkati na ay kàddu. Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom itamit yëkkati na ay kàddu. Imam bi nga xam ne moo jiite fële nga xam ne moo di Grand Mosquée, moom it yëkkati na kàddu ci teewaayu su président Macky Sall ak ministre intérieur Xaadim Samb. Doon nañ dégg muy yëkkati kàddoom yoo xamante ni Xaadim Samb moom léegi xam naa ne soogi soogi Samb laa ko war a di wax, comme na ma ko waxee woon rek, ndax moom daal wax dëgg Yàlla. Waaye ànd ak loola lépp daal, ñoo ngi jéggulu ñëpp ci weeru koor wi nga xam ne moom la ñu génn, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom it ci la ñu nekk, muy weeru koor yi, di baalu àq bu baax, àq yi nga xam ne yéen a ngi ko doon, ñu ngi ko doon wàññi ci seen àq ci xañ na lun tey ak lun teyut, loolu lépp ñu ngi leen koy jégglu. Ànd ak loola lépp, bis bi bisub yëkkati kàddu la ci kilifa goo xamante ni am nga benn responsabilité, rawatina koo xamante ni da nga doon digle ñuy def, yaa xam la doon digle ci ban côté la, waaye wax dëgg Yàlla yëkkati kàddu war na. Président Macky Sall ci la ñuy tàmbalee, yëkkati na kàddoom wax ne mi ngi tàllal loxo ñëpp ci li nga xam ne mësul bank loxoom ci wàllu dialogue, di ndokkeel tamit ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yëpp, ndokkeel jullit yi ak mboolem ñi nga xam ne ñooy sénégalais, peuple sénégalais. Ñi ngi koy delloo ndokkeel boobu, di ko ñaanal jàmm moom itamit, di ñaan Yàlla dolli nu jàmm ñu nit. Ndax kàddoom yooyu nag lim ci wax muy dialogue ak jàmm, loolu waxtu wu nekk daf koo war, mooy responsable bi. Moom itamit jàpp naa ne kàddu yooyu rek lañu war di gën di séntu ci moom, ndax sunu njiit la. Moom su wootee jàmm, ñun dañuy jàmm rek, faawu ñu am jàmm. Su wootee leneen ni tamit dañu ci am ak kii ak ñàkk kii rek, xel mu dal rek la ñuy am ci loola. Kon bu ko Yàlla xéree ci muy woote jàmm, wax dëgg Yàlla dañ koy sant di ko ci fekk si nag. Dialogue bi mu wax nag, man dialogue politique bi nag, man wax dëgg Yàlla dama dul comme comprendre ma ko, ndax bu fekkee politique la, ay version lan wuute, danoo wuute ay xalaat. Xalaat yi nu wuute mooy ñoom kii dane li ngay def baaxul, kii ne li may def baax na. Ñu wuute ci xalaat yooyu. Jàpp naa ne loolu dialogue la boo xamante ni gëw ma ne lu mën a sotti la. Bu fekkee ku nekk li nga wax loo yéene réew mi ne dëgg la rek wala lu baax la, jàpp naa ne dialogue boobu amut solo. Li nga xamee ne ni leen nit ñi di wax naa dialogue l'islam chrétien, dialogue boobu jàpp naa ne ñun amuñu problème. Problème mooy lu problème am ci leen, waaye wuutee gis-gis rek. Te it man jàpp naa ne président Macky Sall am na côté yu bari yoo xam bu fa tàllaloon loxo ci dialogue, jàpp naa ne danañ ko ci wuy si bu baax a baax, dana gën a gaaw lii muy toogaat ba heure bi. Kon heure bi day passé, dialogue am na wala amut. Maa ngi fàttaliku, jàpp naa ne 2019 ci élection kii bi ko Cheikh Yérim Seck la yaakaar naa di ko laaj ne ko: président, est-ce que doo jël ministre intérieur bi? Boobu yaakaar naa Aly Ngouille Ndiaye ne mu ne ko doo ko sensé wut keneen ko organiser élection yi ngir jàmm am. Waaye président jàpp naa lam ko tontu dana ko du ma ko def, du ma ko def, du ma ko def. Kon loolu day wane ne ci fo dialogue ci pour te la ko ci Cheikh Yérim wax ngir jàmm mën a am, dal mën a am, waaye dana ko du ma ko def.
Loolu nag jàpp naa ne wax dëgg Yàlla Ablaye Wade defoon na ko, Abdou Diouf defoon na ko, te ñoom li taxoon ñu def ko rek mooy xëcc jàmm. Boobu benn point la. Beneen bi ci desaat yi tamit, bi ñu demee ci élection yi ñu génn, muy élection maire yi, élection député yi, mu yëg ci Sénégal yëgin woo xamante ni ne Sénégal lan ko doon jox xañ nañ ko ko. Mooy daanañ ko jox 60 nangam, 65, daanañ ko jox 60 nangam député, déggal, 100 nangam député daanañ ko ko jox. Mu xool ne mënut passé 84 sax amu ko ren, amu ko. Loolu day wane ne peuple bi ñenn ñi d'accord na noog moom lool, waaye ñenn ñi tamit d'accord noog moom, opposition bi lañ d'accord. Te ñooñu ñëpp nag, ñoom ñëpp réew mi la ñuy xeexal, réew mi la ñuy défendre, ay idée réew mi, ngir réew mi jóge ci situation bi, ngir situation bi gën a baax. Loolu rek jàpp naa moo doon kii bi. Boobu it war naa xam ne kon foofu buntu dialogue la. Boobu bu tàllaloon ñëpp dialogue, wan ne leen réew mi kat gis naa ne man maa gouverné woon bu baax a baax, maa amoon député majorité bu baax, léegi amatuma ko. Day wane ne réew mi rek léegi équilibre am na, démocratie bi te am na, ku mu neex nga féete fee, ku mu neex nga féete. Léegi nag ginnaaw yéen réew mi ngeen bëgg a defar, ma bëgg a defar réew mi, ñëw leen ñu toog ñu waxtaan. Jàpp naa ne jamono boobu bu ko waxee, jël ñenn ci ay ministre sax mu jël ko ci opposition bi dugal leen, na Ablaye Wade ak Abdou Diouf doon def. Jàpp naa loolu bu ko defoon dana kii, mais bu fekkee ne xañ ne jël na fee ñu jënd fee, ñee ñu dàq leen ndax seen kii, ñee ñu jël fee dàq Mimi Touré, Pape Diop mi war a def régulateur jógati demati fële, ñu ne dañuy néewal doole ñenn ñi, te ñi ñuy néewal doole ñenn ñi ay Sénégalais lan. Pape Diop bi muy laaj ne dafa bëgg a doon député, ñu fal ko, ban koy jox benn député booba président Macky Sall nga. Bu fekkoon ne day ànd ak président Macky Sall rek, ñun ñu joxoon ko Macky Sall moo nu gën a doon, wala ñu jël ko joxoon ko Ousmane Sonko. Ànd ak loolu lépp, yàlla na jàmm am rek. Dialogue bi mu wax daal yàlla na gën a am dialogue nag. Te ren it ñuy massawu bu baax a baax. Ren ñi korité ci biir kaso bi kenn xamul nu mu toll, kenn xamul. Te loola ñi ci ëpp sax, ñi ci bari ñi ngi bokk ci opposition bi, ñi ngi bokk ci Pastef. Bu fekkee tooña leen fa yóbbu, yal na leen fa Yàlla jëlee ci tooñ ba nu bañ a tooñ. Bu fekkee tamit nattoo leen fa yóbbu wala kii foofu tamit, di nga ci gisaat ne ku jiite am na yu bari, ndax boo gisee ne njiit, doomu aadama Yàlla daf ko bind ngir muy tooñ. Mu te suñu borom sax dafa wax ne bu hadiisu xudsi, bu fekkoon ne ñi ma fi bind du nu tooñ, dinaa wuti ñuy tooñ di tuub, ndax loolu dafa bokk ci jaamu Yàlla, di tuubal sa borom dafa bokk ci jaamu Yàlla. Ki jiitee tamit war na am ak muñ, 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 ndax moom mi nga xam ne dafa jiite di njaboot, njabootam gi di dëng wala di tooñ, na leen fexe. Du caage nag kaso rek la leen di yóbbu mooy barabu yarukaay bi, waaye am na neneen nu muy def communication boo xamante ni yaru dana. Man damaa gis ne Aly Ngouille Ndiaye bi muy nekk ministre intérieur daana génn di def communication boo xamante ni wax dëgg Yàlla ñu koy invité ci kii bi, yooyu yëpp di sensibiliser nit ñi ak di leen gën a réglementer. Loolu it lu baaxoon la ci ministère bi intérieur. Beneen bi ci desaat mooy ak muñ, ndax Yàlla ku mu yan, ku mu gën a yan yow la gën a muñ loo. Kon njiitu réew mi muy gën a muñal aw askanam, ndax ñi ñuy dugal ci kaso beeg ñi tooñ ñëpp ay njabootam la. Moom jàpp naa ne li ko doon neex ci moom mooy njabootam gépp jub. Loolu nag dafa jafe, Yàlla mi bind sax amul loolu. Kon nag yaakaar naa ne fexe ba njaboot gi gën koo bëgg, gën koo wormaal, gën koo respecté, ndax kii fi Yàlla teg, kooku Yàlla moo ko fi teg. Ku ko manqué respect wala nga manqué respect ci moom, wax dëgg Yàlla loolu ñàkki teggin la. Moo tax moom dañ ko war a respecté, wormaal ko, suturaal ko, yiir ko nin ko waree, ni mu war a yiire noonu lañ ko war a yiire. Gis ngeen ay jamono bi fi Pape Alé Niang mi, maa ngi gis mu def lu am solo loo xamante ni xam naa war na bi fi Yaaya Jammeh jógee di wax président Macky Sall mi di ko wax dara, Pape Alé Niang mi dafa dal ci kawam, dafa dal ci kawam. Waaw, di wane nag réewam ak kii, te booba Yaaya Jammeh mi da doon kii di wax lu bari, di ko wax di jëmale suñu président. Ànd ak loola lépp, yonante bi sallallahu alayhi wasallam, suñu borom dane ko yarhamu man fi lard yarhamu man fi samaa, yërëm leen ñi ci suuf, ñi ci kaw yërëm leen. Ñi ci kaw mooy kan? Sunu borom, malaaka yi, ñooñu. Beneen bi ci desoon, Ousmane Sonko wax na moom itamit, wax dëgg Yàlla ne lu mel ni Palestine waxee na foofa ne nañu bëgg jàmm. Ñoom bu leen neexoon tey xeex bi jeex, ndax ñoom ñoo yore kii bi. Te it jàmm dafa doon loo xam moom daf ko mës a bëgg. Moom fii la dëkk di Casamance, kenn mësu ko fee xam ci ay, kenn mësu ko fee xam ci dara. Jumaa ji muy jullee, bi muy am 8 ans la fi tàmbali di jullee. Kon jàmm moom naka jekk moom la bëgg. Kon loolu moom it lu ñuy séentu ci moom la, lu ñuy xool ci moom la, lu ñu doon déglu ci moom la. Kàddu yu responsable yu mel noonu doon nañ ko déglu mu bàyyi ko ci moom, doon nañ ko séentu tamit mu bàyyi ko ci moom.
Lanu cay teg mooy alhamdulilah. Loolu nag du caagee nag wax rek la, waaye na ko ñëpp di jëf, nañ koy jëf. Yéen ñi ànd ak Ousmane Sonko wala yéen ñi ànd ak président Macky Sall, dimbali sa kilifa mooy fexe ba du la dégg ci lu neexut, du la dégg ci nga jombulu, mu dégg la ci loo xamante ni lu warut la, wala mu dégg la ci loo xamante ni da koy gàcceel, wala day wàññi dara ji kilifa bi, wala day tax njaboot, ndax kenn bëggut sa njaboot tooñ. Yàlla bu ñuy aayee lu bon, dinu aayee lu araam, daf nu bëgg. Sa baay bu lay aayee naa la bàyyil def nangam, bàyyil lu bon, daf laa bëgg. Kon kilifa gu lay digal lu baax loolu la. Kon ñu ngi leen di ndokkal bu baax, ku ci nekk li nga yéene ci réew mi te muy gën ci réew mi, yàlla na la ko Yàlla jàppandal. Na ngeen yëg ne heure bi déwén, bu fekkee élection yi organisé nañ ko, mën na noo amaat beneen président. Kon keneen moo fi nekkaat wala beneen, ndax président Macky Sall nee na woon du dem, ku ko ci séentu doo ko gis. Man de wax dëgg Yàlla séentuwuma ko ci, moo tax ma jàpp ne du dem. Kañ déwén mën naa am korite ak déwén beneen président bu bees la ñuy am. Beneen bi ci desaat, imaam bi nga xam ne mooy imaam bu Grand Mosquée, wax dëgg Yàlla xutbaam yi boo ko dégloo nag da ngay yëg ne xutba yi am na ci loo xamante ni wax dëgg Yàlla da ngay ci sa yaram da ciy daw. Ndax bu fekkee mën naa wax xale yi ku dee ci lii da ngaa xaru, ku dee ci lii ci lan lan dee, xale yi ci lan lan dee. Dee googu la woo kenn warut di ñeppi sa baar gémmañ sax di ci wax. Li nga war a wax mooy fexe ba dee du am. Lii indi dee, lii sabab dee, loolu ñu arrêté ko, ñu arrêté ko. Loolu nag faaw nga dem gëstu xale yi lan la, faaw nga dem gëstu ñi li ñiy rey lan la, ñiy reye lan la, ñi ni rey lan la, lan moo tax ñu leen di rey. Yenn saa yi nga lijjanti ba xam ne ñii leen di rey ñu ne la benn dërëm la mun doon xëccoo. Yenn saa yi nga dégg ñu ne ay kàddu la, yenn saa yi nga dégg ñu ne seen suuf lañ doon jël, yenn saa yi nga dégg ñu ne dañ leen doon jaay doole, yenn saa yi nga dégg nangam. Yooyu nag nga war a xam dem saafara ji ko, waaye ku ci dee sawara nga jëm, loolu du mbir mi. Kin ci ki rey nag, ki rey fan la jëm? Ki rey ta tey ba noppi rey, kooku fan la jëm moom? Mbir yi boo koy lijjanti faaw nga xam source yi ak wax jooju. Bokk na ci ikma sax loo xamante ni day indi fitna, ngay tudd baat bi di ko tudd di ko tagraar, loolu du ikma daawa. Ikma daawa da ngay xool fa nga war a kare mbir mi ak fa buut ba nekk, fa nga war a buddee kii ba nga dem fa. Du caaga nag lépp da nga ko war a biral ci kaw. Beneen bi ci desaat, wax na ci ne kuy laaj warunu laa jox. Réew mi kuy laaj warunu laa jox. Réewum Sénégal ni mu tëddee nii, ni mu tëddee nga xam ne faaw nga doon candidat, te kuy laaj ñu tëralal ko ay programme, war ngaa am nangam ci nu mu tuddati ci aas, war ngaa am nangam ci ay parrainage, war ngaa am nangam, war ngaa am nangam, sa kii war naa set sa nangam. Loola ñu def ko ba ne boo yii boo ko remplir war ngaa laaj. Ablaye Wade fi ñu toll waratut a laaj ndax aasam passé na, mais fi ñu toll ku laajut, ndax nit dina toog fii ci Sénégal gis nañ kenn ku laajut ñu lay jox mbir mi? Tontu li mooy déedéet, faaw nga laaj. Boo laajee sax laaj gi du doy, da ngay indi ay argument yu leer ne su ma laajee dinaa def nangam. Yonente Yàlla Yuusufa laajoon na, bi mu laajee dafa wax ne man ku wóor laa, ku jub laa, ku am kàttan laa, te it xam naa wàllu finance, ni finance di doxe ak yooyu xam naa ko, kon jox leen ma ma yor. Loolu jàpp naa ab yonente la, laaj na mbir mi. Sénégal ku laajut nan lan lay joxe? Loolu wax dëgg Yàlla xel ak xam-xam mënu koo argumenté fenn. Xel ak xam-xam mënta wax ne Sénégal ku laaj buñ ko jox. Président bii fi nekk dafa laajoon, moo tax ñu jox ko. Dafa laaj laajaat, nit ñi jàpp ne daa bëgg a laajaat sax. Ah, de Yàlla ku laajutun ko ak am na koy laaj te mënul. Dëgg la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na benn moom sax dana Yàlla moo wax li, waaye yonent bi moo wax ci addis ne sunu mbir mi ku koy laaj duñ la ko jox, sunu mbir mi ku koy laaj duñ la ko jox. Te booba benn circonstance la woon. Saxaaba yi danoo gisoon ne yonante bi moo gouverner, moo nekk chef de parti bi, moo nekk jiite armée bi, moo jiite lépp, mooy imam bi, mooy mufti bi. Bu ko defee nag moom ci boppam ci coobareem ci lay sampe ay gouverneur, ci lay sampe ñeneen. Gouverneur yooyu ñu doon samp la am ñenn ñu doon laaj na ko jox na ko. Te ñooña sax saxaaba yi li taxoon ñu koy laaj mooy ñoom danoo gisoon ne saydul xawmi xaadimakum, danoo gisoon ne lii kat ak jaamu Yàlla la ak liggéeyal, moo tax ñu bëgg a laaj ngir sarwi askan wi. Yonente bi ne mbir mi ku koy laaj xir ci lool duñ la ko jox. Abo Darda wala yaakaar naa Abo Darda la wala Abo Talha, am na ci abo yi benn boo xamante ni da doon laaj, yonente bi ne ko duñ la ko jox yow, ndax yow da ngaa daxiif, da ngaa daxiif, maanaam da ngaa néew doole, da ngaa sa xol dafa laabir ba nga xam ne tey par exemple buñ la joxoon caabi magasin bi, ku dikk laaj si nga dikk jox ko ko, te mbir mi doxewul noonu, du ko laaj rek ñu jox la ko. Moo tax mu ne ko da ngaa daxiif, sa xol dafa kii. Koo xamante ni bu masaana xëy ba jant soo benn dërëm bu nar a fanaanub dërëm génn wut kum ko jox, Ko ko jox alal ji ne ko joxeel kooko, bu boobaa ku dikk laaj mu jox la, ku laajut sax mu jox la. Waaye am na dëgër gooy am goo xamante ni te kooku kat yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee ne asamaan ak suuf gisuma asamaan tiimul, suuf yenuwul ku gën a dëggu Abu Darda. Bu ma juumee ci kii addis bo wala masala mi ñu jéggal ma, waaye kenn ci saxaabaam yi rek la doon wax ne sa asamaan tiimul ku gën a dëggu, suuf yenuwul ku gën a dëggu Abu Darda. Kon loolu jàpp naa ne la mbir mi dañ koy laaj, dañ koy laaj. Sénégal bu laajut kenn ku dul laaj ñu jox la amul, da ngay laaj. Beneen bi ci des, Xaadim Samb dégg naa ko ndox mi mat na, kuy jaar embouteillage amatul, Cambérène amatul nangam. Xaadim Samb nanu fel ak gémmiñam. Président bu waxee ba noppi sax kenn warul nekkati ngay commentaire di wax ci moom naa nangam, di yëkkati sa kàddu ca kaw. Président lañ doon déglu, booy taggaate nga dem feneen nga tagg fa. Te président taggekatam yii na leen dikki. Xaadim Samb demoon na fii naa ko nu mu tudde ñiy dàmpaloog ñiy bëslu nangam, yow la ñuy àndal ak ñenn ñi naa ko troisième mandat. Daanaka jumaa ja boo dégloo sax ay tàccu da nga ko fay gis ci bërëbub Yàlla, nga xam ne ñi naa ko troisième mandat day am, ñi day nangam, béréb bu worma bu tedd bu mel noonu. Ay nit boo bëggee dimbali sa kilifa da ngay xam ak dal. Béréb bu nekk nga xam la nga fa war a wax. Bérébu jumaa ak bérébu jàkka du bérébu politique, du bérébu politique, du bérébu politique. Bu ñuy politique ak bu nos leneen dëgg la mënaan faa nos suñuy kii, waaye du bis bu toll nii nga xam ne nit ñi ndokkulante ak baalonte ak jéem a jéggalu suñu borom la, nga fay yëkkati kàddu di gaaruwaale ñenn ak di tooñ ñenn, naa ko embouteillage amut Cambérène, ndox mi doy na, courant bi doy na, lépp doy na, yaay dana nangam. Loolu soogi kenn wax loolu, soogi del xool ni ngay kii. Te président war naa xam am na foo xamante ni kum doon jaale ji yaakaar naa tanoor la, mu naa ko ba nga dikkee nangam nangami téeméer at nangam kii amu fi nangam, waaye nangam ba président ne ko Xaadim wàññil, waaye ba léegi soogi wàññil, soogi Sàmb wàññil, soogi wàññil. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.